Moom moo dal di autosaisir ngir bañ liberté provisoire boobee ba tiyaat Cheikh Bara ci biir. Kon bu ngeen jugee booba ba tey, bépp émission buy jàll ci télé bi, affiche Cheikh Bara nekk ca kaw, ngeen di sàkku ñuy libéré Cheikh Bara, da ngeen a dem ba xam ne nag mbir mi leneen da ca rax. Kon nag ñi ngi leen di sant ci ndaje mu yaatu mii nga xamante ni defal ngeen ko Cheikh Bara. Ku woon seeni xol tey rek lañ cey fekk mooy bu ngeen sañoon Cheikh Bara dem dellu ci ak njabootam, ndax seen jataay bii ak organisation bii wane na ko. Te loolu da ngeen koo def, sàkkuwu leen ci genn nag fay, xanaa Yàlla ak yonente bi ak jëmmi Cheikh Bara Ndiaye. Kon nag danañ leen sant ci jëf ju rafet yi nga xam ne def ngeen ko. Di sant it mboolem journaliste yi yépp rek, bàyyiwuñu kenn, ndax kenn ku ci nekk la nga ca war a def rek yaa ngi koy def. Famille bi gis na ko bu baax a baax. Bu loolu weesoo nag, kilifa diine yi nga xam ne ñooy yaakaari Cheikh Bara, ma ciy jiital Sëriñ Muntaxa Mbakke, xalifatul aam li tariqatil muridiya. Ba mbir mi àggee ci moom, ña ko ko njëkk a àggale moo di njabootuk Cheikh Bara, muy bokki deretam, di waa kër Sëriñ Darou Assane Ndiaye. Ñooñu ñëpp seen délégation bu mag lañ def dem ci sëñ Muntaxa, ne ko nag ñun xamuñu sëñ Bara lu mu def, waaye liñ bëgg te di la ko ñaan mooy ñu bàyyi ko. Sëñ bi ne leen dégg naa leen, dinaa ci taxaw na ma ca war a taxawee. Daa di woo rakkam muy sëñ Abdou Samad Mbakke soxna bu Xaadimu Rasuul, dénk ko mbiri Cheikh Bara Ndiaye, ne ko loo ci man na nga ko def bañ bàyyi ko mu delluwaat ci ab liggéeyam. Lii sëriñ Muntaxa Mbakke moo ko wax sëriñ Abdou Samad Mbakke. Mu def ci jéego yu am solo moom sëriñ Abdou Samad Mbakke, ci ay taxawaay, ci ay jëf ak ci ay kàddu yoo xam ne njaboot gii dem ci sëriñ Abdou Samad Mbakke gis nañ bu baax a baax a baax ak firnde yu wóor yu ñu am ci sëriñ Abdou Samad, ne toog nañ sax mu yëkkati téléphone am di woo kilifa gu mag goo xamante ni jàpp nañ ne kookee bu ko waxoon ne ko bu santaane woon ne nañ bàyyi Cheikh Bara Ndiaye, bisab keroog boobu du fa fanaan. Loolu ñoom njaboot gi fay dem sëriñ Abdou Samad mën nañ kaa seere bu baax a baax. Santit sëriñ Moustapha Mbacke mi nga xam ne moom la sëriñ Bara dëkk ay loxoom ginnaaw Cheikh Sidil Muxtaar, muy di sëriñam, di xalifatu sëriñ Bara Mbacke. Ku ne gis na jëf ji ak taxawaay yi nga xam ne taxawee na ko ci. Di sant yaayam bi nga xam ne amul ku dul moom, muy yaayu pas-pasam, di soxna May mi nga xam ne mooy taawu sëñ Sidi Muxtaar, moom it taxawaayam rafet na lool. Waaye bokk yi, faaw ñu sant Maulana xalifatu Cheikh al Islam, muy Maulana Cheikh Ibrahima Niass ba Baye Maay Niass mi nga xam ne tey di suñu wayjur moo ko fi nekkal. Yëg na mbiri Cheikh Bara ba muy door a door, moom ca ñi ca njëkk a dox, njëkk caa wax ca la bokk. Ba yaakaar nañ ne sax barki démb moom bàyyi rek dégg nañ maanaam kaddu yi nga xamante ni njaboot gi demoon nañ fa ak kaddu yi mu leen wax ngir taxawaay bu rafet. Loolu nag bu amee moo di damay fàtte turam, waaye bu ma dee seetaan dina ma dégg, muy dafa am muqaddamu baay bu mag boo xamante ni Ibulaay Baara mii ci jotaay bi mën na maa seede, maanaam ku jaxasoo ak moom la, jaxasoo ak Cheikh Bara moo ko yegge woon Sëriñ Mahi Niass ngir xamaloon ko li nga xam ne mooy taxawaayu Cheikh Bara ak nekkinu Cheikh Bara ci fii mu nekk tey. Ba mu taxaw ba taxawoon mu defoon ci ay jéego yu am solo.
Cheikh Bara ci biir. Kon bu ngeen jugee booba ba tey, bépp émission buy jàll ci télé bi, affiche Cheikh Bara nekk ca kaw, ngeen di sàkku ñuy libéré Cheikh Bara, da ngeen a dem ba xam ne nag mbir mi leneen da ca rax. Kon nag ñi ngi leen di sant ci ndaje mu yaatu mii nga xamante ni defal ngeen ko Cheikh Bara. Ku woon seeni xol tey rek lañ cey fekk mooy bu ngeen sañoon Cheikh Bara dem dellu ci ak njabootam, ndax seen jataay bii ak organisation bii wane na ko. Te loolu da ngeen koo def, sàkkuwu leen ci genn nag fay, xanaa Yàlla ak yonent bi ak jëmmi Cheikh Bara Ndiaye. Kon nag danañ leen sant ci jëf ju rafet ji nga xam ne def ngeen ko. Di sant it mboolem journaliste yi yépp rek, bàyyiwuñu kenn, ndax kenn ku ci nekk la nga ca war a def rek yaa ngi koy def. Famille bi gis na ko bu baax a baax. Bu loolu weesoo nag, kilifa diine yi nga xam ne ñooy yaakaari Cheikh Bara, ma ciy jiital Sëriñ Muntaxa Mbakke, xalifatul aam li tariqatil muridiya. Ba mbir mi àggee ci moom, ña ko ko njëkk a àggale moo di njabootuk Cheikh Bara, muy bokki deretam di waa kër Sëriñ Darou Assane Ndiaye. Ñooñu ñëpp seen délégation bu mag lañ def dem ci sëñ Muntaxa, ne ko nag ñun xamuñu sëñ Bara lu mu def, waaye liñ bëgg te di la ko ñaan mooy ñu bàyyi ko. Sëñ bi ne leen dégg naa leen, dinaa ci taxaw na ma ca war a taxawee. Daa di woo rakkam muy sëñ Abdou Samad Mbakke soxna bu Xaadimu Rasuul, dénk ko mbiri Cheikh Bara Ndiaye, ne ko loo ci man na nga ko def. Te Cheikh Bara yaakaar naa ne li muy financé par weer di ko fay ay location ci ñu muy dundal, ñu mu yore ci wàllu location, mu dem mu jëng mi wax na ko, duma ci delluwaat. Kon kàddu yi gudd na, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax, ay leeral rek la woon. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Bàcc Gajaga, mu bokk ci njabootu Cheikh Bara Ndiaye. Dégg ngeen information yi nga xam ne jox na leen ko ci Cheikh Bara Ndiaye ak grève de la faim bi nga xam ne moom lay amal, ak tey liñ bëggoon muy mu dakkal ko, mais finalement dañ ko gàntalal ñi nga xam ne ñoo demoon ngir amali ko, mu di Serigne Abdou Samad Mbacké. Di jaajëfal itam ñi nga xam ne ñoo fi teew, bokk na ci Mamadou Lamine Dianté. Mamadou Lamine Dianté mi ngi bokk ci coalition Yewwi Askan Wi. Di jaajëfal itam Mamadou Mbodj. Mamadou Mbodj moo di co-coordonnateur bu plateforme bi la di F24, ak Serigne Mara Niass ak ñi nga xam ne ñoo fi teewal ñëpp kuréelu doomu daara yi. Dañuy daal di accueillir Mamadou Mbodj, mu di njiital plateforme F24. Mamadou Mbodj, bismillah.